Sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yu tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dellu siwaat nanu ak yéen ci sunu émission bi nu tuddee Njàngalem Diine. Tabaarakallahu, di nuyu mboolem ñi nu bokkal studio bi, Oustaz Moustapha ak suñu technicien bi di Haj Makhtar Samb. Xam naa ni mi ngi entraîné parce que produit day woon dafa bëgg a dem aji màkk, mais nee na problème bi mooy bëggul dem aji màkk moom kenn te du ànd ak soxna si.
Loolu yem na de ah.
Ah.
Loolu yem na trop.
Nee na moom daal société problème am mooy bëggul dem, yóbbuwul yaayam, yóbbuwul soxnaam, te ñoom ñett la bëgg ñu ànd.
Macha Allah.
Ma ne ko da nga waroon dem rek ba xam yoon bi, soo xamee yoon bi boo ñëwee ànd ak mère beeg Adja bi. Waaye moom daal nee na bëggul dem te àndul ak soxna seeg mère bi. Tabaarakallah, ñu nuyu ko bu baax a baax. Tabaarakallah, di nuyu suñu auditeurs yi ak auditrices yëpp, suñu soppe yi nekk ca Louga yëpp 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 yëpp, ñoo cay góor ak ñoo cay jigéen yëpp, ñu nuyu leen. Suñu wëllëree Oustaz Ji Mouhamad Soxna, Oustaz Malick Alkitab wa Sunna, suñu bokk ya ca Kaolack ñëpp rek, tabaarakallah, ñu nuyu leen Oustaz, di ziyaara, di ndokkeel ñëpp, tabaarakallah, di la jox nga nuyu mbokk yi, suma jigéen yi nga xamante ni bi amoo ñu dul ñoom, samay wëllëre la ñu, tabaarakallah, ku ci mel ni madame Diouf, Adja Khady Sy, ku ci mel ni Adja Ngone ak sama jigéenu bopp Adja Fati Absa Tall ak maître Aïssa Tall Sall, sunu mbokk yooyu ñu nuyu leen, ziar leen, tabaarakallah. Aha, Oustaz Moustapha.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi tey di ñu déglu, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ndokkeel, di leen dalalaat seen jotaay bii di Njàngalem Diine. Ñu koy seq ak suñu mag, suñu professeur, muy Oustaz Mor Thiam, ne ci tontu laaj yi incha Allah, ñu ne ci joxe laaj yi. Matar Samb nekk ci technique bi, auditeurs yi nekk ci déglu gi incha Allah. Kon Oustaz, ñu ngi lay ndokkeel ci ajuma ji incha Allah. Macha Allah, sañ nga, sañ nga, macha Allah.
Xam nga dama am benn xale boo xam ne Yàlla daf ko defal muy ku baax, ne ma: "Oustaz, foo toll rek dem ma jox say tissu ma lay ñawal." Ñu koy wax Ablaye Lo.
Yàlla fay ko yiw.
Ablaye Lo, di ko ñaanal wir ak wërsëg ak métier mu barkeel.
Mu dox.
Waaw kay, mu dox.
Macha Allah.
Ok.
Am na solo.
Ablaye Lo. Waaw, moom daal xam naa ne ku ci soxla numéro am daal, boo ma gisee, ma jox la numéro bi, bu ko defee boo ko woowee moom, tabaarakallah, Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Macha Allah.
Oustaz, ñu ngi ci at mi. Damaa xamul.
Waaw.
Xam nga tey nit ñi dinañ xam ñaata mooy fan ci weeru mois de décembre. Mais ci weeru asamaan, bari na ñu xamul ban weer la ñu nekk.
Fii ni ñu ngi ci rakkaat ji ci ñenn ñi, ñenn ñi ngi ci rakk ji di seen rakkaat ji.
Waaw, dafa mel ni ci Sénégal nag, rakkaat ji gaaw lay tàmbali.
Waaw. CMS ñoom nee nañ tey la tàmbale.
Ñan ñooy CMS?
Mooy Coordination des musulmans du Sénégal, ah. Je pense.
Waaw, man day, waaw, xam naa fa ñu àttewoo.
Macha Allah.
Waaw, bu ma jox taxaat.
Am na solo.
Ci Sénégal daal.
Waaw.
Ñu ci yëpp moom jàpp nañ ne suba mooy benn fan.
Muy gaaw bi incha Allah.
Waaw, boo demee ci yeneen dëkk yi nag, ñoom jàpp nañ ne tey mooy benn fan ci rakkaat ji.
Macha Allah, am na solo.
Bu dee bu tubaab bi nag moom du jaral laaj, ndeysaan.
Tey la 27 yaakaar naa.
Waaw, dama am benn jigéen, sama benn jaam boo xamante ni bi dafay réer. Xam nga jaam li ci gën a bon mooy jaam buy daw. Yow ajaay leen saw, sama jaam la, mais day daw, du ma ko gëj gis bëree bëri.
Na jox alamaan.
Ah.
Na jox alamaan.
Ndeysaan, ku baax la nag, tabaarakallah, ku baax la. Ak càmmiñam la Pape Jibi, ndeysaan.
Maa leen di nuyu, di leen ziyaara.
Oustaz, man am na koo xam ne suñu mbokk la ci beneen diine bi. Mais nee na day bégg jataay bi, ku ñu wax Massamba Mbaye.
Maa ci am ñoo xamante ne bi fajar gi ñu ak ñoom ñoo koy seqandoo. Ñoom madame Dacosta, ñoom Bernard, ñoom Pedro, ñoom Albert.
Macha Allah.
Xale yoo xam ne dañuy bokk ak ñun waxtaanu fajar bi, di indi seen contribution, di tabarkalla.
Xam nga lan lay tekkee? Da ngay wax luy jariñ askan wi, loolu kese la.
Ndeysaan.
Rek.
Ndeysaan.
Amul leneen.
Alhamdulilah, sëriñ.
Waaw, xam naa Oustaz Mor, kon tey ni nga ko waxee rek, dañoo bëgg def genre rétro ci wàllu diine ji nag. Comme ñun foofu dañuy bay suñu waar. Defee ab jàngat, ndax gis nañ daal vraiment tam ci wàllu diine 2019 bi bari na ay événements yu ci xaw yoo xam yu am solo la ci wàllu lislaam nag. Mën na ci tudd lu mel ni biñ doon inauguré Massalikul Jinaan, xam nga tam ci 2019 bi ci la xew defe naa. Kàddu ci sànni.
Ndam la. Waxuma ndamu lislaam de. Xam nga lislaam moo jaboote ñëpp. Loolu ci côté diine la. Muy ndam. Waaye muy ndamu Afrique.
Wallaay ndeysaan.
Ndax bijou bu mel noonu, jawhar bu mel noonu, ngalam bu mel noonu, boo rombee sunu dëkk bi di ko seet feneen, doo ko fa gis.
Du gaaw de.
Te loolu xatoo bu njëkk bi la.
Macha Allah.
Maanaam Jéego bu njëkk bi la.
jéego bu njëkk.
Xam nga ne am na yeneen naal yu ca topp, Yàlla nañ ko fekkee cottite la.
Amiin.
Te bokk ca ñi cay jëriñ.
Amiin yaa ilaahi.
Tabaarakallaahu.
Amiin yaa ilaahi.
Moo tax loolu yu mat di sagoo la. Mais nag sagoo ko ci bâtiment bi, mais dundal ko ci pas-pas.
Moo ëpp solo junni yoon.
Ok.
Dafa am solo loolu.
Sagoo ko ci bâtiment bi. Mu nekk carte postale, nga gis ko ci benn dëkk, ñu ne lii lan la, nga ni lii ci sunu dëkk la bokk. Benn communauté ñoo boole seen sànqal ak seen daqaar, jëmmal lii. Sagoo ko ci loolu. Mais sagoo ko ba noppi nag jëm dundal ko. Dundal ko.
Surtout loolu nga wax, dundal ko dafa am solo trop. Dundal ko, fexe daal ba lañ fa ñu fay xaar ci wàllu njàngalem lislaam dëgg-dëgg mu am fa. Loolu tam lu am solo la.
Mooy jéego ñaareel bi.
Mooy dundal ko nga wax, am na solo.
Xam nga Ku nekk luñ la tuddee.
Centre islamique, conférence.
Ku nekk luñ la tuddee daf la war a niru.
Waaw, dëgg la.
Ku ne luñ la tuddee.
Wallaay.
Bu fekkente ni bii dañu koo jël, duppee ko Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan. Jinaan maanaam Masaalikul Jinaan.
Waaw, defar jikko pour borom mën a tàbbi àjjana. Macha Allah.
Waaw, bu fekkee loolu lañ ko duppee, mais askanele ko ci ku tedd, Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul Ba noppi Yàlla jaarale ko ci ay njabootam yoo xamante ni bii kenn du leen gis di leen joxoñ ci doyadi.
radiyallahu anhu.
Du ci comportement, du ci kaddu, du ci leneen. Ñooñu jëmmal lu toll noonu, mën nañ ko bégee.
Wallaay ndeysaan.
En tant que ay Africain, en tant que ay jullit, en tant que ay Sénégalais, Mën nañ ko bégee.
dëgg la.
Wante nag ñu ñaan la ca topp mu cay topp. ba ñu mën ko jëriñoo.
Macha Allah. Macha Allah, oustaz, mu laxatu bu am solo. Ah, benn tomb bi mooy gis nañ fi ay jamono tam ci 2019 bi, école boo xam fi la nekk Sénégal di tere tam jullit ñuy muur. Loolu tam loo ci sànni comme kàddu?
Waaw, xam nga loolu ba ma ca waxee bële passé, dama waxoon ne ñun jullit ñi ñoo am lu nu dese. Est-ce que xam nga Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala def na lépp ci jullit ñi?
Wallaay wallaay.
Def na lépp ci jullit ñi.
Lu wér cëng nga wax.
Bu dee xalaat, bu dee xam-xam, bu dee wërsëg, lépp Yàlla def na ko ci jullit ñi.
Bu dee xel doole yëpp, wallaay ndeysaan.
Lépp Yàlla def na ko ci biir jullit ñi. Wante li jotam li war a am mooy ñu tëral lu nga xam ne dana dëppoo ak sunuy personnalité en tant que ay jullit.
Dëgg la, loolu mooy fulla, mooy fayda.
Du tere nag ñeneen ñi ñu nangul leen la ñu doon, nangu leen seen tëralin.
Mu yaatu dënn gi.
Mais ñun ñu organiser wu ba li nu bëgg, maanaam Oustaz Moustapha bëgg na doomam jàng, bëgg na doomam solo nii, bëgg na doomam di doxi nii, bëgg na doomam di waxi nii, bëgg na doomam am diplôme yi. Bu ñëwee fi mu bokk, mu fekk ko fa.
Waaw, loolu nag lu am solo mooy saafara bi gën a gaaw moom.
Loolu mooy organisation.
Dëgg de, wax nga dëgg de.
Mais mbir mi du caagee ni dafa am ba ñu nekkee ca daara ja ca Kokki, dafa am benn xale mu ñëw ne benn góor: "Abal ma sa saret bi." Saret mooy fii li ñuy takk ci fas bi. "Abal ma saret." Ba fa xale bu góor bi am na fas, mais amul saret.
Ndeysaan.
"Abal ma sa saret bi, ma roñ ci gerte pour yóbbu ko ca seko ba." Góor gi ne ko: "Saret bi xaalis lay jar." Ndekete xale bi téye na loolu.
As gor la moo tax.
Mu téye Di lijjanti ba am saret buñ ko abal, mu dem fay.
Kenn du ko jam naa ni wallaay.
Ba mu fayee, ba mu joxee gerteem ñu fay ko. Mu jàdd sis ko ma jënd saret. Takk ci fasam.
Loolu mooy jom.
Ñëw ba ci buntu kër góor gi, mu cëppeelu ñëw ne ko kaay léemul ma ko.
Allahu akbar. Ko mën naa xeex ah.
Kaay léemul ma
Kooku Njaay war sant de, kooku ku toppatoo am njaayeen jooju fu la moom njaay koy am.
Maanaam am na lu la nit di xiise. Da ngay tëral ba génn ci dootoo ko xiise.
Dala war a yokk jom sax.
Ok.
Wallaay ndeysaan.
Loolu rek la. Mooy jullit ñi bu ñu dajaloo woon, góorgóorlu def école. Muy njëriñu réew mi. École bi ñekk njëriñu réew mi. Ñu jël programme bu nga xamante ni bii day dëppoo ak personnalité musulmane di ko fa jàngale. Comportement yaak yëpp rek. Su boobaa dootuñu xuloo ci Sàmba wala ñu xuloo ci dem.
Wallaay wallaay Caam, dëgg la.
Léegi nag loolu mooy solution bi. Mais li ci des mooy comme jotoon na am ba pare te jeexagul, dana ñëwaat ci kanam. Dana ñëwaat parce que lu histoire day répété waat. Su boobaa nit ñi jël seen matukaay rek.
Macha Allah, am na solo oustaz. Oustaz, am na solo ba tey lu ci dëkk bi tam ci 2019 bi, benn pharmacie bu mag fii ci dëkk bi di tere tam ña fay liggéeyee ñuy julli. Loolu tam lu doy waar la woon ci 2019 bi.
Waaw, xam nga wolof nee na uude bi nu mu la gisee noonu la lay ëwalee.
Wax na dëgg.
Nu mu la gisee rek noonu la lay ëwalee. Ci biir réew mu mel ni Sénégal, ñuy wax nangam bii ñoo fi nekk ay jullit.
98% ci jullit.
Ñu wax ko. Léegi pourcentage boobu ñu joxe. Benn service nekk fa buy tere ku jaamu Yàlla ci biir service bi.
Aw xas la daanaka.
Loolu moo dafa am loo xamante ni bii dañ ko war, syndicat bi moo ci war a jëkk. Syndicat bi yor loolu moo war a jëkk a xeex loolu. Parce que nit ki dañ ko war a bàyyi mu pratiquer cultam.
Wallaay ndeysaan, droit la.
Bu fekkee du yàq leneen. Ci moment boobu maa ngi ci doon seetaan benn xale boo xamante ni bii ci benn dëkk ci dëkk yi, boo xamante ni seen école dañ ko waxoon ni ko doo julli ci école bi. Mais papaam dafa dem yóbbu ko ci conseil discipline bi. Porte plainte foofu ci conseil bi. Bi conseil bi ñëwee xool, laaj xale bi yan heure lay julli, ñu wax mu ne mais perturbé wul classe yi, Perturbé wul cours yi.
Dëgg Yàlla. Dëgg Yàlla, même pas 5 minutes yàqu dara ci liggéey.
Ok, donc loolu mooy lii. Léegi nag yu mel noonu dañ lay dàq. Buñ la dàqee nga yemale ko ci ne garaawul, Yàlla dana ma jox leneen, déedéet. Mais yooyu dafa nekk yu ñu war a yóbbu ci yoon.
Parce que droit la.
Ok.
C'est un droit, dañ ko war a xeex ba jot
ci yoon. Man bokk ma ci ñiy wax ne jigéen du yóbbu jëkkëram ci yoon. Man bokk ma ci ñooñu.
Gëmoo loolu yow?
Non, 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 non.
Waaw.
Man gëwuma loolu. Man damaa gëm ni jëkkër bu njëburee. Jëkkër bu njëburee.
Njëbur mooy lan, oustaz?
Njëbur mooy exagéré ci wàllu Ëppal ci ay lu mu moom.
ëppal daal.
Bu ca demee ba ëppal ca, te kenn amul ku ko wañ loxoom, yoon a fi sës.
Waaw.
Jigéen ñi dañ daan dem ci yonent bi, boobu moo fi représenté yoon. Ñu ñëw ne ko sunu jëkkër def na lii wala sama nangam sangam. Mu réglé ko. Comme yoon moo fi des ci lu am doole. Nga ni man du ma yóbbu sama jëkkër ci yoon te muy continuer def loolu. Te sa waajur mënul damm loxoom, sa waajuram mënul damm loxoom, mu njëbur. Ku njëbur yoonay sa kilifa.
Dëgg la de, dëgg la.
Donc yu mel noonu dañ ko war di yóbbu ci Yoon.
yoon.
Yoon bu ko defee bañ ci créer benn lenteur.
Mu bañ a yéex.
Mu régler ko benn yoon pour génération bii di ñëw
mën ci jàng. Dëgg la, am na solo oustaz, macha Allah. Muy tontu muy taxaw seet bu am solo oustaz. Suñu mbokk mi tam Tayib Sos, man tam xam nga ci année bi macha Allah ama ndok, mais génn na ci tam incha Allah. Oustaz Tayib, ci année bi la 2019, loo ciy wax?
Waaw, di ci sant Yàlla. Ba noppi mu nekk dars ci bépp jàngalekat.
L'islam surtout, dëgg la. Wallaay.
Mu nekk dars, mu nekk leçon ci bépp jàngalekat wala bépp citoyen. Balaa ngaa dugg ci dara, xataa ya'lama hukmallahi fii.
Nga xam lan la ci Yàlla àtte.
Waaw.
Ci mbir yëpp dafa am solo.
Lu nekk balaa nga ciy dugg, nga xool fan la jóge, fan la jëm, ak bu teeree fi nan lay demee.
Macha Allah.
Loolu maanaam li arrivé, Yàlla di ko indi pour ñu war ci mën jàng. Jàng ci nag, lu jàng ci yu bëri lañ ciy jàng. Bu njëkk bi, jàng nañ ci solidarité.
Jàppalante suñu biir.
Waaw. Jàng nañ ci solidarité.
Wallaay wallaay, wax nga dëgg.
Ndax montant bu toll noonu, aw maanaam ñenn ci nit rek génnee ko. Loolu yombul.
Wallaay ndeysaan.
Loolu yombul. Kon jàppalante bi am na ci.
Dëgg la.
Mais bi ci des, li ci ëpp solo mooy ñi nga xamante ni bii dañuy am tur, war cee mën jàng. Dama am sama benn nijaay. Ñoo dëkk fële. Benn bis mu yor benn junni bëgg a weccit. Bëgg weccit.
Mu ñëw ba ci booru kees PMI, mu ne xaaral ma jàdd ci kees PMI mu wecc ma. Mu dem bi bëgg a dem, daal di dëppaat.
Xelam yedd ko.
Xelam yedd ko, mu dëppaat. Xam nga lan la ko xelam yeddee, lan la wax? Dafa ni waaw, su ma fa demoon doon jënd, doon wecceeku, am ka ma seen fële te xamul lu ma fay wut, day wax ne da doon jënd.
Image am la yàq.
Te nit la ku nga xamante ne bi yuqtadaa bihi.
Wallaay ndeysaan, ku ñu roy ci moom la.
Waaw, ndax imaam la.
Dëgg la, loolu la sam fort la.
Ok.
Day jàngale.
Mu ni su ma fa demoon doon jënd, ku ma seen danaan kee day valider, day daal di daganal valider gi.
Waaw waaw.
Te fekk ne valider mu wecc rek lay wut. Kon mu war ca jàng ne asbaaba tuhmati, nit daf ko war a éviter.
Dëgg la, dëgg la.
Mooy foo xamante ni bi boo fa jaaree rek ñu gàkkal la. Da nga Da nga ko war a wattu.
koy wattandiku.
Loolu mooy leçon bi ñu ci war a jàng.
Macha Allah.
Ñaari leçon bi njëkk, solidarité bi. Bi njëkk bi mooy ñi ci des jàng moytu ittaqu asbaaba tuhmati.
Macha Allah. Oustaz, xam naa kon ñu may auditeurs yi 3 wala kii rek, ñoom tam ku bëgg dugg mu def 88 628 14 14 wala 14 15, incha Allah. Oustaz Mor, xam naa la tamit mooy yow la jàngalem diine, macha Allah, yàgg nga ci. Lan moo la ci gën a neex, loo xam ne boo ko fàttali ko sa xol sedd ci njàngalem diine ci année bi?
Loolu day
Bari na.
Bari na trop, mais bi ma ci gën a yittewoo, benn kilifa gu mag.
Day ndeysaan.
Benn kilifa bu mag. Dama ñëw ànd ak benn mbooloo, jox ko loxo, ñu ne ko kii mooy Oustaz Mor Thiam. Mu daal di dabuwaat sama loxo.
Lay ndeysaan.
Daal ne ma: maa ziltu utaabiak.
Maa ngi lay topp naka jekk, maa ngi lay bàyyi xel. Macha Allah, am na solo.
Waaw, te loolu daal keroog touché na ma loolu, wax dëgg Yàlla.
Domp ci sot la bokk. Loolu ab wax.
Léegi nag loolu dafa gën a yokk sama juhd.
Macha Allah.
Tax na mënatuma bàyyi benn thaniya boo xamante ni bi damay nekkaat di nafaraat.
Macha Allah.
Ndax dama naan ñu mel nii, buñ la dee bàyyi xel, amatuloo droit nekk ci erreur.
Dëgg la, macha Allah, am na solo oustaz, macha Allah. Kon loolu muy seetlu ba am solo. Xam naa fi ñu tëjee rek, njàngat bi mooy discours Serigne Babacar Mansour ci gàmm gi, muy discours bu porte bi am solo, loo ciy wax?
Xam nga ñooñu, loolu la ñuy xaar ci ñoom. Parce que dañuy xaar ci ñoom ñu wax alquran. Loolu la ñuy xaar ci ñoom. Ndax réew am na fu muy toll, ku ëmbul sànqal di wax waxu ku ñàkk ëmb sànqal moo mën a defar.
Dëgg de, wallaay.
Ku ëmbul sànqal di wax waxu ku ëmbul sànqal, maanaam wax boo xamante ni doo ca leble, doo ca fay bor. Da nga koy wax. Xam nga baat boobu, baat suñu ab daat la woon.
Waaw waaw.
Yal na Yàlla dolli leer.
Amiin.
Moo daan wax doo ca leble, doo ca fay bor. Mooy wax joo xamante ni bi ëmboo ci sànqal te yaakaaroo ci ñu ëmbal la ci sànqal.
Kooku wax ngir Yàlla la moom.
Wax ngir Yàlla. Parce que réew day toll foo xam ne dañuy soxla loolu. Dañuy soxla loolu. Bu yàqu-yàqu amee ci pénc, dafa war a am koo xamante ni kii moo ca war a àddu. Parce que du ñëpp a war a wax ci lenn.
Dëgg la.
Am na ñu nga xamante ni bi ñu habilité pour wax ci loolu. Parce que ñooñu seen kàddu fa muy egg. Loolu mooy lii. Bu ko defee nag, ñu war ci jël ay matukaay. Réew mi réew la mu nga xamante ni am na yoo xam ne buñ ko fiy dégg, dafay daal di doy waar.
Dëgg la, dëgg la.
Dafay doy waar.
Dafay doy waar, dëgg la.
Surtout yu mel noonu nga xamante ni bi moom moo fexe woon. Affaire yu jikko yu yàqu yooyu, ak bëgg xaalis ba mu dugal la ci yenn yu kenn xamul. Yu mel noonu dafay doon laaj benn kilifa àddu ci. Te bañ ca àddoo, am nañu yaakaar ne bu dee 10 nit la ñoo ko dégg, ñett ña rawale raw nañ ca.
Macha Allah.
Waaw, te loolu rek mooy li ci Moo tax tribune yooyu, minbar yooyu, dañ ko war a utiliser.
Am na solo oustaz.
Xam nga gàmmu minbar la.
Dëgg la, bu mag.
Màggal minbar la.
Bu mag.
Appel layin minbar la. Juma minbar la. Suñu fii minbar la. Ku fi toog da nga war a wax lu war a jëriñ Ok.
penc mi. Wallaay.
Waaw, da nga war a toog lu wax jëriñ. Moo tax même buñ la joxee micro ngay wax te nekkoo kilifa sax, ci minbar nga nekk, waxal lu jëriñ.
Xamal loolu, dëgg la, am na solo.
Waaw, loolu lu am solo.
Macha Allah oustaz.
Moo tax teñ loolu mooy valable ci moom, moo valable ci keneen, moo valable ci yow, moo valable ci man.
Macha Allah, macha Allah oustaz, am na solo. Xam naa xëy na fi ñu tëjee rek mooy li ñu tuddee comité pilotage bi nga xam moo war a gérer dialogue national bi. Dañ ko daan montañ ko démb, te la ciy wax?
Waaw, xam nga Yàlla moom dafay teg lépp fi mu war a teg. Bu ñu nee dañu war a dialoguer, Te Yàlla indi suuratu Shura.
Wallahi ndeysaan, Alxuraan moo moom bàyyiwul dara moom tam.
Yàlla indi suuratu Shura.
Ma farratna fil kitaabi min shay, wallahi ndeysaan, dëgg la.
Ndeysaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Borom bi subhaanahu dafa taala daf ko wax ni ko da nga am ay critères yu nekk ci yow ba pare.
Ay jikko yu am solo.
Yu nekk ci yow. Dafa ne ko walaw kunta faddan ghalida al qalbi lan faddu min xawlik.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Li Yàlla def ci yow, am na ñu ko deful ci ñoom.
Ñu baree bari nag lañ.
Am na ñu ko deful ci ñoom.
Waaw.
Ñooñu déraper yomb na leen, tarxiis yomb na leen, fakkastalu yomb na leen. Te fakkastal yëpp bi ci gën a gaaw mooy fakkastalu làmmiñ.
Waaw, boobu moom baaxul, day yàq lu bari moo tax.
Waaw, fakkastal ci làmmiñ moo gën a gaaw ci fakkastalu yi. Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko am na ñoo xam ne mën nañoo fakkastalu, mais bu boobaa fa'fu anhum.
Jéggal leen.
Man nag du ma ko comprendre, du ma ko firee jéggal leen, comprendre leen. Waaw, maanaam dégg.
Waaw, macha Allah, waaw.
Waaw, dalika mablaghuhum min al ilm.
Ilmi, foofu lañ yem ñoom. Wallaay ndeysaan.
Comprendre leen ci seen niveau la. Mais su boobaa wa shawirhum fil amr.
Ngay diisoo ak ñoom. Wecc ak ñoom xalaat dafa am solo.
Wa shawirhum fil amr.
Baat bi ñëw na.
Am na lu la Yàlla jox, loo xamante ni Yàlla la ko teg ci sa loxo, moo tax jarul di wax. Man la ñu fal, jarul di wax. Defal ki comme ki ñu fal ni muy def rek. Te mooy boot ñëpp.
Waaw.
Benn kilifa mas na ko wax fi, benn kilifa ne ko booy génne ñëpp ñu arrêté leen.
Waaw.
Booy génne ñëpp ñu arrêté leen. War na am loo sédd Yàlla.
Allahu akbar. Ko wax na lu fort. Wax na dëgg de, Yàlla xam na ko.
Moo tax yooyu dialogue bi, bu kenn dem ci dialogue ba am loo toogaale.
Waaw.
Maanaam lii daal tant que sa d'accorduñ ceeg man duma ca d'accord. Parce que dialogue dafa am looy bàyyi, ma am lu ma bàyyi, ñu daje
ñu day ci digg bi, mooy xewaar, dëgg la.
Ok.
Dafa am solo.
Dafa am looy bàyyi, ma am lu ma bàyyi, ñu daje ci digg bi. Léegi nag loola ñuy bàyyi na nekk dëgg.
Kon dañu war a bàyyi interpersonnel yi, personnel yi, ñëw na ci intercommun bi.
Parce que loolu mooy déedéet, mais soo gisee li dara doxul ci àdduna bi, loolu mooy problème bi. Mooy nit ñi kenn ku ci nekk booy dem sa mbuus mi rek ngay xool.
Waaw, loolu nag baaxul ci réew.
Mbuus mi rek ngay xool. Bu fekkee yow mbuus mi rek ngay xool, sa mbuusum bopp rek ngay xool, affaire bi du dox. Moo tax li nga dafa am loo doo wax ne su ma demee bu ñu nanguwul sama lii du ma déggoo. Déedéet, da ngay teg ne lii su ma demee dinaa ko yóbbu ñu waxtaane ko. Parce que yow loolu Yàlla mën na la ko sa yow. Mais am na keneen ku Yàlla sàll leen lu yëg seegul.
Lay ndeysaan.
Dafa naa qadiya nodd wane na ko.
Waaw, dëgg la.
Qadiya nodd ci lislaam. Lii tax nit ñi nekk benn ci lislaam, daje defandoo. Problème mu nodd posé bañ ko posé.
Waaw.
Xalaat bi.
Xalaat yi génn, waaw, kenn ko joxe sa xalaat. Dafa am solo.
Xalaat bi génn, mais am na ku ñu jël xalaatam. Mais kooku jëmmi nodd gi tax na ñu fàtte jëm turam.
Waaw, dëgg la, dëgg la de, waaw.
Parce que la amoon solo mooy nu nuy def ba mën di daje pour mën di wax li nu bokk.
Ñu jox kenn mu ko def muy Bilal.
Jeex na.
Macha Allah. Am na solo.
Moo tax diisoo bi, loolu rek moo ci am solo. Buñ ko dee waxtaan, kenn ku ci nekk bañ a jiital sa bakkan te bañ a indiwaale dara toog ci ne lii bu sottiwul du ma ca d'accord. Day rek mu daal di yomb. Moom daal nañu wekki bakkan yi fan sànni ko fële, bañ a indaale yat bu ñu toog ne bu fajuwul du dox. Bu loolu amul rek, su boobaa day dox.
Yow bokk nga ci, boole nañ la ci kii bi.
Ankay, ci laa bokk, ndax ña ca dem jombule dinañu mës di déglu sama xalaat.
Macha Allah, kon ba am na solo.
Waaw, parce que du ñëpp ñoo xajandoo ci minbar bi. Même bu ñu bokkee oto bi, ñëpp nekk chauffeur, kenn nay toog ci coussin bi di dawal.
Wallaay ndeysaan, allahu akbar, wax nga lu for. Waaw, loolu dëgg lu wér cëng la. Maa oustaz, kon loolu moo nekk nag li ñuy defal suñu rétro, ñun tam def jàngat ci wàllu diine li xew ci année 2019 bi. Xam naa xëy na fi ñu kii mooy laaj bi fii mbokk mi waddal.
Axiran ci li ci bokkaat mooy Li xew ci daara ji.
Xëy na fàtte naa ko. Ma ngoog.
Li xew ci daara ji.
Waaw, ci la bokk, macha Allah.
Xam nga jéng daara am na. Te ci réew mi lañ ko fekkoon. Ñu dem ba àdduna di dox ba soppeeku. Ñu am ay organisation yu dugg. Am yeneen tëralin yu bees yu dugg. Ñu ne loolu nañ ko dindi ba mu amati ci daara yi. Ba.
Tax ñu arrêté ci suñu mbokk ma.
Cheikhouna Gueye.
Waaw. Yal na Yàlla dolli ko wér.
Amin, ku am solo nga.
Ah, sëriñ bi, dafa am loo xamante ni bii Yàlla mooy jël dara mu nekk kobaayu loola.
Waaw, dëgg la.
Loolu nekk kobaay bi. Mais ca moom la mbir ya di doxee di soppiku. Loolu nag il faut nit ki nangu ko.
Waaw, dëgg la.
Parce que ci dogal yi la bokk. Da koy nangu. Tabaarakallah, yàlla na ko ci Yàlla fay yiw.
Amin yaa ilaahi.
Léegi nag loolu jur na waxtaan.
Waaw.
Jur na ay baat. Jur na dongo daara yi. Dafa nga di keroog jouru tribunal ba lañ fa jàng ci Alquran.
Waaw.
Lañ fa zikkar turu Yàlla, lañ fa jàng ci ay xasida. Ay mbokki taalibe yoo xam ne gëj nañoo gisante, doxaat ba dajewaat ci benn jataay boobu. Yiw wu tol noonu.
Wax nga dëgg de, macha Allah.
Yiw wu
Yéen saa nga ko xóot xalaat nga. Macha Allah, macha Allah, Yàlla Yàlla fay la.
Xam nga Yiw wu tol noonu.
Wax nga dëgg. Ëpp naa bañ a am.
Waaw, ak kàddu gi ñu déglu sëñ Muntaxa mu dugal ko ci. Wane ni maa ngi leen di Maa ngi leen di Ah, mu fàttali ma ña na xale ya defoon dem ca tool ya di bay te liggéey ba rafet, bañ leen laajee lan la, ñu ne ñun ñaar la ñoo ko liggéey, mais ak sunu ñaari bëti papa.
surveiller, di leen bàyyi xel. bàyyi xel li xew ci àtte bi. Wax nañ dëgg de, contrôle bi.
Ok, loolu dafay maanaam loolu dafa am solo. Moo tax dañ ciy jëlaat beneen jógit bu bees. Donc sëriñ daara yi doon jàngale, danañ am beneen dégg-dégg même buñ ko waxul. Danañ am benn gis-gis même buñ ko waxul. Taalibe yi danañ am beneen gis-gis buñ ko waxul. Léegi nag ñeneen ñi nga xam ne ñoo yor organisation yi ak ONG yi, ñoom tamit danañ am beneen gis-gis, parce que bu ñu paree ci taalibe yi, danañ am leneen luñ jàng. Xam nga ci jamono boobu boo xoolee ci réseaux sociaux yi, lépp lu ñu mas a métatal xale te jógewul ci daara, génnee nañ ko.
Waaw.
Du dëgg?
Dëgg la.
Lépp génne nañ ko. Ñu wax ni bu leen nekk kumba am ndey, kumba amul ndey. Ñooñu tiré nañ ci des leçons.
Dëgg la.
Tiré nañ ci des leçons. Man nag ginnaaw loolu yëpp, waxu sëñ Muntaxa ak yëpp, benn kàddu moom ma ci gën a neex ci kàddu yi.
Mooy ban kàddu?
Mooy kàddu Aly Ngouille Ndiaye bi mu wax ci assemblée.
Lan la waxte woon?
Discours responsable la def.
Macha Allah.
Discours responsable.
Waaw.
Parce que ministre de la justice dafa génn, am nu mu waxee. Aly Ngouille Ndiaye dem ci assemblée, am nu mu waxee. Waxu Aly Ngouille Ndiaye, man moo ma daaneel.
Mais moom bu fàtte Jolof la dëkk. Ab Sénégalais.
Xam nga lu tax mu li mu wax? Dafa ni moom moo yor police bi te gisul benn rapport bu nga xamante ne bii day wane ni seytaane am na. Xam nga jàmm dikk na.
Fay na lu bare bari, macha Allah. Oustaz, xam naa fi ñu tëjee rek mooy li xew ci groupe bi, muy sondage bi ñu defoon fii ci rajo bi, rajo bi jël premier, daa mel ne ci kii yow daa dégg ma ci diine ci fu mu làqatu moom.
Ñii seet, xëy na seetuñu côté diine, wante gaal bu fekkee dafa rawante ba raw, ña doon joow ñëpp la ñuy wax ne rek yéen gaal ga raw na.
Wallaay ndeysaan.
Waaye ñëpp a doon joow.
Macha Allah.
Waaw, ñëpp a doon joow.
Macha Allah, tontu bu am solo.
Loolu moo ci am solo. Li am solo mooy bokk ci mbir mi. Te di ci ndokkeel ñëpp rek.
Macha Allah.
Di ci ndokkeel ñëpp ñi nga xamante ni bii dugal nañ ci seen loxo. Te loolu lu am solo la. Beneen bi may mujjee, nga xamante ni mooy bi ci gën a gàtt, mooy sénégalais yi nañu yeewu. Lan laa tuddee yeewu?
Mooy lan?
Mooy ñu am solidarité ci sunu biir.
Baat bu diis lan bu am solo.
Xam nga lan mooy la tax ma wax loolu? Mooy bu fekkee catastrophe dafa am.
Te day am lu bari nag, parce que moo àddina ànd.
Nit ki di jël téléphone am di filmer te mën a wallu.
Waaw, démb rek li xew fii suñ ginnaaw autoroute bi, loolu fekk feeñ na li nga wax ni.
Man daal loolu bëggoon naa ñu jël ci conscience. Kenn ku ci nekk, bu seytaane amatee. Ok, ñu ngi daaneel. Bu musiba amatee, nit ñi di wallu te bañ di filmer.
Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg de.
Parce que lu ñaaw, kenn du ko wane.
Dëgg la.
Deret juy sotteeku, jarul wane.
Dëgg la.
Bakkan bu tuuru, jarul wane. Mar day taali, mar day taali. Xëy na nañu am occasion beneen
Incha Allah.